Il est 8h03, c'est parti pour les infos. Xibaar yi lay doon yu 8 waxtu yi. 8 waxtu di 8 heures jot na ba tegal ay simili ci Télévision Futurs Médias. Xibaaru suba gi dañu koy ibbeek ndorteelu procès Karim Wade. Tey ji lay doon bu 9 waxtu jotee, Mame Fati.
Pape Cheikh, ginnaaw bi ma la nuyoo, nuyu mbokk téléspectateurs yi, xibaar yi dañ koy doore ni nga ko waxee ak àtteb Karim Wade. Àtte ba tey ji la ñu koy dooraat ni nga ko waxee bu 9 waxtu jotee, ke ñu fay dégluwaat di Bara Tall, moom njiital kuréel gi di Jean Lefebvre. Ñu war koo laaj nag ci société bi di Dayla SA, gannaaw ba nu ko tuumaale na actionnaire la, maanaam téeméer boo jël benn ba moom moo ko moom. Moom Bara Tall nag, bu nu sukkandikoo ci kàddoom yu njëkk la mu waxoon jugu ca leel daal dafa dugal ki nga xamante ne si moom mooy Karim Wade. Ñu wax ci leneen, ki bokk ci kujje gi réewum Gambie di wuyoo ci turu Sidia Bayo, te nu laam-laamee mbiram gannaaw coup d'état boobee antuwul ñu amaloon Gambie. Maître El Hadj Diouf yëkkati na ay kaddu, nee na nag daw làqu la, waroon na gën a tëye gémmiñam ba ci kanam, loolu la gis te sax nu ñu jàpp moom mooy daal Sidia Bayo génn rek lañ ko wax def Sénégal. Dañ ci ànd ak Salimata Seck, Younous Diatta ñoo demoon seeti layokat bi.
Gi ñu teg loxo opposant gambien bi, avocat bi di Maître El Hadji Diouf xamle ni lu war la, ndax fii ci Sénégal dinañ la dalal naam, wante kenn du nangu yenn ëppal yi.
Loolu yoon la, teguñu ko loxo pour tëj ko kaso, teguñu ko loxo pour delloo ko réewam, ndax bu fa demee mën na am ñu sànk ko, ndax moom dafa taxaw di xeex ak gouvernement. Mais dañ koy génne su réew ndax daf ñuy sonal, ndax moom jaraluñu suñu relation, suñu diggante ak Gambie, ndax réew yi amuñu ay xarit, seen intérêt bopp lañ am. Donc réew mi am na droit boo xamee ni diw mii bi mu ñëwee yemul fi mu war a yem, téye gémmiñam, waaye day toll fi dal ci gouvernement am. Kon am na droit ne ko comme yow yemoo te man yaatal naa la sama dëkk, génnal sama dëkk.
Avocat Sidia Bayo moom xamle ni Sénégal dafay rendre compte Yaya Jammeh. Maître El Hadji Diouf ni loolee yanuwul maanaa.
Dégg naa avocat am da ci wax, bon, xëy na du avocat am, xaw ma avocat am la, mais yooyu ay wax ndax sax nag la. Yaya Jammeh mënu xoqatal Sénégal bañ, mais Sénégal it dafa war a déggoog Yaya Jammeh, ndax ñaari réew yi benn lañu, kenn mu leen taqale. Kon ku foog ne boo ñëwee di saaga Yaya Jammeh wala di ko attaqué, Sénégal da lay bàyyi noonu rek, comme ça nga yàq diggante Sénégal ak Gambie, da ngay nax sa bopp. Duñ la yebal nag Gambie, xëy na mu boo demee ñu ray la, waaye dinañ la yebal ci beneen réew, ndax ñun ñu am jàmm, jàmm moo ñu gënal lépp.
Homme politique bi di ñu xamal ni jàmmu Casamance, président Yaya Jammeh da ci sóob loxoom, loolee kenn waru ko réere mbir.
Te est-ce que Bayo jaral nañu ñun ñu su ñoo Gambie ñu xuloo ba tax bu ëllëgee problème Casamance bi nga xam ne Gambie yaakaar nañ ko ci pour mu jàppale ñu ci jàmm am, problème bi gën a garaaw? Kon mennum Bayo jaru ko.
Ci fàttali rek, Cheikh Sidia Bayo moom jàpp nañ ko barki démb ci këru nijaayam ji. Moom nag fi mu toll ni boo moytuwul danañ ko yóbbu ca France ga mu soqeekoo, ndax dañ ko teg tuuma ni dafa doon waajal.
Salimata Seck, kàddu yooyu sax la ñuy yëkkati. Ñu ne déglu nañ ci ay xibaar yu ñu jëlee ci yéenekaay yi ne moom Sidia Bayo fii ak 2 bés dinañ ko delloo France, ndaxte dañu ne moom foofee di France wala boog sax dinañ ko génne Sénégal. Loolu daal moo ci gën a leer, yóbbu ko beneen réew. Di fàttali ne moom am na nationalité bu France. Ñu wax ci gàmmu 2015, kaddu yi ki yore kaddu yi xalif général di Tidiane yëkkati, Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine, sàkku ci ndaw yi ñu dellu ca suuf sa bay, ndax li mu gis moom mooy mbay mi ci la lépp nekk, gune yi nekk Ndakaaru di daan seen doole. Ñoom it ànd nañ ci mbir mi, ne ñu ngala na nguurug Sénégal taxaw leen ba ñu mën a jot ci suuf si. Aminata Mbaxe Sow, Thierno Laurent Mendy doxantu ci mbedd Dakar yi, dese na ak ñenn ci ndaw yi.
Xalif général di Tidiane ci kàddub Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin di woo askan wi ñu dellu ci waat ci mbay mi.
Man damay bay ba ma ñëwee léegi matu 15 jours damay bay, ba ma ñëwee léegi matu 15, mais su ma bayee ba nawet wàcc damay ñëw. Su ma ñëwee noor bi fii lay nekk di door di faraatu, bu yàlla ci tawaatee it damay demaat, mais nag du ma béy ba nawet wàcc ma toog fa noonu, parce que bu waaye yow lu nga amoon balaa nawet di ñëw nga lekk.
Muy yëngatu ci wàllub njaay, moom nee na nangu na delluwaat dëkkam ngir bay, waaye faw ñu gën leen jàppale.
Mbay moom instant yi moo yor réew quoi, parce que sans bay Sénégal mënul dem fenn.
Bay rek lañ am. Sénégal lu ko mën a développé bay kese la. Ñu am ay moyens yoo xamante ni maanaam danañ si mën a jàpp pour dem bay, lu mel ne ay instruments agricoles buñ ko amee yoo xamante ni danañ mën a dem bay, am loo xam ay subventions yoo xamante ni buñ ñu ko joxee tamit dana si mën a jàpp ba dem bay.
Balla Mbaye tamit jaaykat la, waaye bu nawet ñëwee day dem dëkk ba dem bayi. Mu gis ni nguur gi daf leen war a gën a jàppale.
Munooy dem di bay ba bay, boo bayee ba nawet wàcc nga toog lekk ko ba mu jeex. Il faut boo bayee ba nawet wàcc, bu noor bi jotee da nga génn dem wuti loo xam ne da nga ci mën a suturlu ba noor bi passé.
Waaye mbéy mi nag ñëpp xajuñu si de. Fu ne boo demee tool yoo xam ne si maam ko doon béy, kenn war ko béy fu ne lu mot ay 20 nit war koo séddoo. Da ngay dem jënd tool, jënd engrais, engrais bu cher, saaku engrais ñu bugg la ko jaay ay 14 000 wala gën see yomb 13 000. Nga dem jënd tool bi, finance jàpp ay mbindaan, nawet wàcc nga bay am duñ ko jënd, da ngay mujj wanteer sa gerte gi.
Mawlud 2015 daal dinay jeex. Lii nag di ab occasion boo xam ni xalifa général des Tidianes daal dina ciy profito ngir woo askan wi ñu gën a jublu ci liggéey. Loolu lépp nag ngir Sénégal mën a.
Aminata Mbaare Sow ci ndoxteelu atum 2015, ku nekk ak la nga cay sàkk. Bu ñi ne dañoo bëgg bàyyi tux, ñeneen ñi naaj mag njegemaar yi classe Bijou Ndiaye gi moom li ñu sàkk moom mooy borom kër. Codé Ndiaye ak Younous Diatta.
Ay bés yu njëkk ci atum 2015, ñenn ci Sénégal yi di fësal seen mébét. Bu doonee ci wàllu xale yu jigéen ñi la, am borom kër doon na lu leen soxal lool.
Ñi ngi ñaan Yàlla at mi paase, at mi di ñëw yàlla na ko dàq balaa déwén mu fekk ñun ñëpp ñu am jëkkër. Maa ngi ñaan alaaji bu baax.
May ñaanal ñëpp ñu fekkee ko ay année xewal bu bëri. Ñi nga xam ne amuñu jëkkër, Yàlla may leen jëkkër. Ñi nga xam ne takk guñu, Yàlla may leen jabar. Man maa ngi bokk ci célibataire yi. Maa ngi ñaan ñun tamit balaa at bi di jeex, incha Allah, Yàlla may ñu ay borom kër yu baax.
Maa ngi ñaan 2015 mii nag Yàlla may ma ci borom kër bu baax a baax a baax.
Xaleel bu góor bi moom mébétam lenn la, mooy rekk fexe ba tàggoog lii di cigarette.
Waaw, bëgg naa ko bàyyi ndax doon na loo xamante ni neexuma. Bu ma sañoon dama koy bàyyi, mais li ma si dugal xaw ma ko. At mi ñu jëm daal, yàlla nekk at moo xam dina neex lool si sénégalais yëpp ak ci àdduna bi, moo surtout ak musiba yi nga xam ne mooy am, guerre yeeg yooyu yëpp daal, yàlla na ko sama borom féetale ginnaaw.
Ndaw si ñu fekk ko muy jaay, li muy ñaan rek ci at mi mooy fexe ba siyaare ji yonent bi salallaahu alayhi wa sallam.
Ah, Yàlla jàppale ma ma dem Màkka rek. Yàlla jàppale ma, ubbil ma buntu xewal ma ma wer.
Atum 2014 woon ñu gannaaw, 2015 daal di taxaw, Sénégal yi di ñaan rek atum jàmm waaye itam bu ànd ak xéewal.
Codé Ndiaye, atum jàmm, waaye kenn ku ne itam liñ ci bëgg saa borom defal la ko. Pape Cheikh, soxna si nee na moom aj màkk la bëgg, njegemaar yi ne borom kër. Mu ngoog, fii la ñuy yem ak yéen ci xibaar yi.
De wax ñu loo ci bëgg yow.
Jàmm, xéewal, saawaan baawaan, télévision Futurs Médias ci kanam.
Bon, loolu ay waxi télé la rek. Bon, boo demee bokkul ak li ngay ñaan. Yow ñuy feeñ ci télé yi nu ñu seytaane waaye télé bi vraiment yàlla na télé bi jëm kanam fekk yoo boo demee leneen la ñuy ñaan ah.
Waaw, comme télé bi mooy suñu identité, bàyyi ñu wax loolu. Non, nañ ñaan xéewal, jàmm ju sax yokk ba yëg ko rek.
Waxal rek ah.
Waa résolution lañ wax Faty Dieng bu ñu jommal yaa
Waaw, loolu moom la ñuy
Lan mooy sa résolution ci 2015 bi?
gën a xam li ñuy wax.
Bàyyi ma wax la ko
Ma xoola xasana bi.
Hors antenne.
bàyyi ma wax la ko antenne bis Ndiaye laay bañ mu dégg ma di ma siiwal.
Jërëjëf Mame Faty. Ñu ngi lay gërëm bu baax.
À tout à l'heure.
Bu ca kanamee nga dellusiwaat, 10 heures lay doon ci journal bi ci français. Allez.